La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Islam Couture, l'élégance et la beauté nekk na fii ci Ndakaaru Njaay, ci Pikine, ci wotu station bi, plus précisément buntu école 6. Ah, xale baa ngi noonu, kooku lañ naan Ousmane Tall, boolewul dara ki wax. Xale bi dafa mën a ñaw, xale bii li muy def dafa rafet. Xoola Ousmane Tall li mu ñaw, xoola xale bi rek li mu exposé ay ñaw yu rafet. Xoola prêt à porter yi, ñaw rek nga ñëw daal di sol bu la neex. Fii rek la am ci l'Islam Couture, xale bi moo koy ñaw, ñu naan ko Ousmane Tall, le golden boy, le gentle boy. Xoola prêt à porter boo bëgg mi ngi nii, di ñaw ay costume africain. Boy bi dafa stylé, di génn ay modèle yu
Gam-gam bu dëggoo day ànd ak wóolu maam Seera Faal boori jaal ba. La ilaha illallah. La ilaha illallah. May ni baax soni leer ba mu feeñ ci bite.
Asalaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum mbokku àdduna, salaamaaleykum mbokku ndaanaanu Sénégal yi. Tey dikkaat nañ tey ji Pikine tali bu mag, fi nga xamante ni mooy école 6. Bu ñu nee école 6 mooy am na nag ndaanaan bu fi ñëpp di coow, di ko lam-laame. Tey nag ñu jug di seeti ay ndaanaan, ne ko nag balaa ñoo jugaat di jëliwaat beneen ndaanaan te nga gën a nekk ndaanaan nag ci kaw ndaanaan yi nag, dañuy ñëw jaar sa place. Mais tey dañ koo bett, mu nekk ndaanaan boo xamante ni kenn dàq ko. Su ma nee nii rek xam ngeen siso bi, bu ngeen gisee li mu sol ngeen xam ne ndaanaan moo toog. Fi ñu nekk tey mooy place bi nga xamante ni mooy ki gën a dàq ñëw ci biir Pikine, ku ñëpp tey ji di lam-laame tey ci biir Pikine. Dañ koy bàyyi mu nuyoo balaa ñoo ñëw nag ci beneen tur boo xamante ni nag mooy tur bi nga xam ne moom la ko ñëpp xamee, mais dañ koy bàyyi mu nuyoo ba pare. Sama nijaay, maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
Waa DG, maa ngi lay bëggee lu bari, di la ziyaare it, vraiment di rafetlu émission bi ngeen ñëw def si, di kontaan ci yéen lool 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 lool. Waaw, di ziar waa Sénégal nag, waxte rawatina àdduna. Waaw, di nuyu sama clients yi ne ci diaspora bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk Sénégal fii ñëpp, maa leen di nuyu, di leen wax ni bienvenue c'est l'Islam Couture, macha Allah.
Tey jii foofu lañ doon bëgg a jëm si tuuti tey jii ci Islam Couture. Balaa ñoo gën a xusi waxtaan bi, lu waral baatu Islam Couture?
Waaw, Islam Couture bi moom mën nañ ne héritage la quoi, parce que suñ papa yi ñoom yoroon nañ atelier doon ñaw, te tur boobu lañ ko tuddee woon. Vraiment biñ koy def ñoom it amul kilifa gu leen seet si wut, amul kilifa gu leen liggéey loo wut, te xam naa ne tamit barke mi ngi ci, parce que day tur boo xam ne tur bu sell la, tur bu yiw la. Te ñu nit dañoo bokk foo xam ne fu yiw lan bokk, bokk fu sell wax dëgg Yàlla. Waaw, ñu yar ñu yar bu am solo nag, moo tax tamit loolu noonu moom ñu hérité ko ci parents yi daal. Waaw, tur bi moom ci parents yi lañ ko jëlee, macha Allah. Suñuy grand tamit ñoom it vraiment ñi ñuy jàngal ñëw, ñu ngi extérieur, ñoom it vraiment tur boobu lañ yoroon. Kon ñu duñ def lu dul topp seen ginnaaw rek, waaw, comme ñooñu ñooy kilifa yi, macha Allah.
Tey jii ci foofu nga tudd léegi mooy ci biir kilifa yi. Ñaw ñëpp a ngi la ci lam-laame. Ñaw loo dond la wala loo jàng wala loo gëstu la?
Waaw, ñaw nag dama ko donn, jàng ko, gëstu ko, macha Allah, dama ci tarbiyu daal. Waaw, parce que bi may juddu fekk naa samay parents di ñaw, samay mag di ñaw, ma bàyyi loolu yëpp, fekk am na lu ñu ma jox ba pare wax dëgg Yàlla, mais lañ ma jox dama dem utiwaat leneen dolli ci. Waaw, dama dem utiwaat leneen dolli ci. Waaw, amul sacrifice yu ma deful pour mën ñaw, macha Allah.
Tey ji ci biir secret boobu nga xamante ni maanaam tey ji kilifa yi tey ji def nañ ko ci yow, nga tarbiyu ko, dem jàngi ko, te Yàlla dogal tey ji nga yor tey sa biir place tey fii nga xam ne mooy di Pikine tali mag. Tey Pikine bëri ay téere fi nekk, mais téere fi nekk yëpp pour ñu dégg leen problème lañ, parce que li tax moo wax loolu mooy Islam Couture, xale yi di ko coow, mag ñi di ko coow, maire yi di ko coow, diranke di ko coow. Ci mën ñaw bi la wala ci lan la, wala dafa am secret boo xam ne moo làngoo ak place bi?
Waaw, xëy na barke waajur yi la rek, barke waajur yi la rek, parce que waajur yi ñoom it dañ leen a tarbiyu ci ñaw. Li ñu doon digal yëpp wax dëgg Yàlla ñu koy def, respecté suñuy njaatige, respecté suñuy kilifa. Wax dëgg Yàlla, tey jii rek am naa ñaw boo xam ne maa ngi ko doon ñaw, sama waajur laa ko doon ñawal, te xam naa ne loolu may def noonu fayuma ko, damay jéem rek. Waaw, loolu yëpp boo gisee ñu koy def, maanaam bëgg barke kese la, bëgg barke kese, parce que gis naa ñoo xam ne ñoo mag fop, jiitu ma ci métier mi fop, waaye man biir naa ni li ma suñu borom defal ci métier mi, maa ngi sant Yàlla bu baax, te xam naa ne day wéy. Waaw, parce que suñuy waajur dañ leen tarbiyu, sonn ci ñoom wax dëgg Yàlla, te taxul nag ñu dab leen nag, taxul ñu dab leen ba léegi. Waaye daal lépp loo xam ne ñoom ñooy suñuy kilifa, jàngal ñu métier mi, tey jii xamal ñu ci lu bari, ñoom wax dëgg Yàlla mënuñ lu dul di jéem rek.
Waaw, loolu ñuy jéem nag, xëy na suñu borom moom lay wane, nit ñi di ko gis, waaye du suñu njàmbaar, du suñu mën a ñaw tamit. Wax dëgg Yàlla, ndimbalu suñu borom képp la, waaw.
Waaye nag tamit ndimbalu suñu borom tamit day fekk tamit mën gën tamit nekk ca, parce que tey lim nekk, li mu doon tey ji mën-mën moo waral tey àdduna yëpp tey ji di la coow. Tey foo tourné tey ñu ne Islam Couture. Tey ji Pikine, ci biir Pikine, donte ñi fi nekk bari nañ, donte ñi fi nekk ñëpp a ngi leen di coow, mais defe naa Pikine képp ku jug ne boo jaarul fi nga war a jaar mooy Islam Couture, bu la ñawlul day mel ne la nga ñaw nekkut ñaw. Maanaam ci dondu ñaw gi, ci biir jàng ñaw bi, loolu buñ ci génnee coow li bari lool. Mais tey ji man li ma bëgg a laaj mooy ci benn secret bu ndaw laa bëgg am fu mu jëm ak yow, maanaam sa diggante ak dund ak ñaw, amour bi lu jiitu la wala luñ la ci, waaw, wala luñ la ci dugal la quoi ci biir. Xam nga tam lépp loo gis tamit dafa am secret.
Loolu moom moo jiitu moom, parce que métier passion la daal. Ñaw ñu ci bari ñu ciy dugg, passion moo leen ciy dugal, parce que métier am ñaw, maanaam ku ne xam na ni métier am jinne la, mook art bi yem ak artistes yi ni ñuy mel ni ñu nag ñoom ñoo bokk lépp. Waaw, amuñ différence. Ñun nit ñi dañuy wut si, ñu baax ñi dañuy wut si, ñu bon ñi dañuy wut si, jinne yi sax dañuy wut si. Waaw, moo tax métier am jinne la. Waaw, moo tax daal bu la Yàlla dimbalee nga am passion bi nekk ci, wax dëgg Yàlla, ba pare gëm ko, lépp loo ci bëgg rek Yàlla mën na la si defal. Parce que da ngay xool exemple bu mel ni Wally Seck, exemple la ci jeune sénégalais yëpp. Bi muy ñëw fii di jouer, ñu bëri dañ ko doon ree, et pourtant tey il est le chanteur le plus célèbre. Loolu yëpp gëm-gëm moo ko ko may. Kon ñun métier mi day métier moo xam ne métier muñ gëm la, te métier muñ gëm ne war nañ cee mën a àgg fu ne. Ñun suñu bët jéggi na fii. Waaw, métier muñ gëm ne war nañ cee mën a àgg fu ne. Bu fekkee nag maanaam ànd nañu ak ñi nga xam ne tey jii nii ànd bokk nañ passion, bokk nañ gëm-gëm, am naa yaakaar ne sax maanaam fii moom du métier mi, du fii. Métier mi war nañ ko yóbbu fu ne niveau international. Waaw, parce que loolu yëpp gëm-gëm la. Ñun gëm-gëm moom am nañ ko, te gëm nañ ni Yàlla dong moo koy joxe, te dinañ ko am, te gisuñ leen loo xam ne war nañoo mën a tere ñu àgg fañ bëgg a àgg, incha Allah.
Mais tey jii ñun tey jii ci waa international yi lañ déggee sa tur, ci international yi ci lañ xamee l'Islam Couture, parce que ñun doon nañ loo xamante ni ñun buñ demee ba gëstu la rek, buñ la maanaam ñun buñ jógee rek jublu ci yow rek, dafa am loo xam ne dañ ko gëstu ci yow ba xam ko ci yow. Ñi fi nekk bari nañ, mais jàpp naa ni boo doonul woon daanaan tey ji ñun duñ la ràññee. Tey boo doonul woon daanaan tey ji ñun tey duñ la seet si. Mais tey jii ci biir ñaw, génération bu bees bi, maanaam ñu bari léegi seen jàng métier dañ koy yàkkamti, maanaam dañuy jàng métier tuuti, xam nga am luñ ci jot a xam tuuti, jékki-jékki beru dem def ji embauchement wala def ji leneen. Tey ku la xool tey nga nekk xale bu gëm sa bopp, tey ji ñëpp tey ji di la coow, parce que am nga foo jaar, am nga loo gëstu, donte métti na benn fan, muñ nga ko tey bàyyi su borom tey ji jël la teg la tey ji fi nga war a tegu tey, ba jël ay xale tey ji di leen teete. Maanaam jàng métier bi nga xam ne xale yi dañ ko daan jàng métier bu njëkk ba ak léegi, différence bi, parce que léegi ñu bari léegi donte dañuy mën tuuti ñaw rek dem, te seen xam-xam day desee des lu bari. Loolu ci yàkkamti la wala ci lan la?
Waaw, loolu xañ na peut-être ñoom, xam nga Sénégal day doxee ñoo xam ne dafa xaw a métti. Man nag du ma blâmer ñiy jékki-jékki bàyyi seen métier dem defi leneen, wala ñu bàyyi seen métier dem ber seen bopp, parce que xañ na situation moo leen koy defloo. Waaye man dans tous les cas moom métier moom dañ koy tarbi ba mën ko ba am ci barke. Parce que man sama waajur bi ma jur, wallahi laa lay wax, ba ni patron di génne àdduna, avant muy génne àdduna, chaque année daana jël ay suukar, xam nga, ak ay ravitaillement jëm jox ko njaatigeem. Gis nga loolu noonu moo ko topp ba ci ay doomam. Wallahi laa lay wax, man sama mag yi dul ay tailleur sax, bu ñu toogee si machine dañuy ñaw. Barke boobu moo leen topp, da daan neexal njaatigeem, te xam naa ne loolu noonu tey jii moo ko topp ba tey jii nii. Waaw, dañ naan loo doonul taalibeem nag doo doon sëriñam. Waaw, man nag wax dëgg Yàlla, sama waajur ba fi may toll nii, lu ma mën a am di ko ko defal dinaa ko defal su ma ko amee, parce que lii ma nekk nii tey moom la ak sama mag. Sama mag fan yi passé rek, wallahi laa lay wax, gis naa kuy dem war a dem Italie fan yi passé, ma jël ñaw ñoo ko ba mu baax yónnee ko ko, barke Alxuraan, vocal yaa ngi si sama téléphone, may ñaanal. Kon loolu tawféex la, te maa ngi sant Yàlla, te xam naa ne suñu borom su ma naree dimbali ci loolu la may dimbalee. Su fekkee tarbu sa njaatige rek mooy tax nga xam nga am barke ci liggéey, wallahi ma xam ne dinaa ko am, parce que ñi muy jàngal métier muy sama waajur du sama yaay, ñëpp dëgg Yàlla dama leen doon tarbiyu. Waaw, te gëm naa ne loolu moom mooy may li may am, mais du leneen, waaw.
Tey ji ci léeg-léeg nga xaw a am emprunté yoo xamante ni léeg-léeg ñu jékki-jékki def effort yoo xam ne yow da lay leen sax, yow effort ya ñuy def sax, yow ba nga doon jàng métier, yow da nga koo ragal a def. Tey ji jamono ji booy yi tey ji koo ci doon yónni tey, exemple tey fii ak buntu Pikine, exemple, mu ngi yàkkamti xaar 10 dërëm boo ko jox paas wala 100 francs boo ko jox paas. Te bu njëkk ba dama daan gis, da nga daan gis koo xam ne da doon jàng métier, mais buy jàng métier dañ ko doon doxloo diggante fii ak Parcelle, jox ko bolo añ, ne ko dama nga jëli añ.
Donte patron sax dafa am loo xam ne da ko doon jël di ko tàggat tamit ci moom. Tey ji dund googu nga xamante ni tey ji nit daan na si jaar métier, est-ce que yow sa jëm bopp yow jaar nga ci lu mel noonu?
Wallahi jaar naa ci, jaar naa ci. Man dama daan dem di jëli añ. Sama bopp bii boo xoolee ni mu leelee nii, jëli añ moo ko leel. Wallahi dama daan yenu bool bu diis dem jëli añ. Yenn saa yi da ngay dem paas sax duñ la ko jox, da ngay dox distance bu sori dem jëli añ. Waaw, loolu yëpp ci tarbiyu la bokkoon, parce que dañ naan àdduna mënoo am dara mu yomb. Loo am mu yomb rek xamal ne doo ko amee doo ko téye. Parce que bari na fi ñoo xam ne tey jii nii beru nañ dem ibbi seen place, 2 fan ñu dañ ko tëj, dem liggéey embauchement, ñu téye leen si place ñu liggéey embauchement ay at, benn machine bu baax sax duñ ko am. Loolu nag li koy waral mooy ñàkk barke. Man loolu moom laa doon sàkku. Bi ma ñëwee fii tàllul ma loxo kenn, amul sama mag bu ma sa taxaw nag ne ma machine bi maa la ko jëndal wala lee maa la ko jox, amul. Man yaakaaruma mag, yaakaaruma kenn, Yàlla képp laa yaakaar. Te xam naa ne fi may toll suñu borom moo ma fay tollale, mais du ay yaakaar kenn. Waaw, ku ma ci fekk nag da nga ma ciy fekk, ku ci ne fa may fekk da ngaa ñëw fekk ma ca, mais yaakaaruma kenn. Te xam naa ne loolu yëpp maanaam ndimbalu suñu borom la, du man, ndimbalu suñu borom la. Maa ngi koy sant Yàlla bu baax nag, waaw.
Ok, li nga gëm la te nekku ne lépp loo xamante ni moom nga gëm loolu rek ngay def. Ndaanaan la ci biir ndaanaan ni, loolu la Yàlla dogal. Ñi si des dañuy nangu li nga xamante ni moom la Yàlla dogal. Ndongo Lo nag dafa am baat bu mu waxoon, dane loo jàngul doo ko tari. Youssou Ndour ñëw waxaat ko, da koo jàng, da koo tari ngir bëgg koo taataanal, ngir bëgg koo jox ñi nga xamante ni ñoom lay seqal liggéey. Tey ji ñi nga ne tey ji dañuy nekk extérieur, tey ji bëgg a jàkkoonteeg yow ngir bëgg nga leen di ñawal, ñoom bu ñëwee tey ak waa ak tàngoor gi ñu àndal, yow lan ngay def loo xamante ni boo ñëwee automatiquement ñoom dinañ dal, xam nga, te coow du am? Parce que lu ci bari xam nga day xaw a jaxasoo ak say client.
Waaw, dëgg la, dëgg la, mais client buur la, client buur la. Ak lu mu metti metti rek, client lu mu tàng tàng tàng, bu ñëwee neexal ko, waxtaan ak moom, dalal ko, jéem a dalal xelam. Am na client yoo xam ne bu ñëwee, bu ñu yoree seen xaalis sax réew lañ lay jaay, waaye yow sa jëmm nga wan leen ak yar ak taalibe. Ñun ci loolu la ñuy yar. Client nu mu mën a mel ak doomu aadama bu mën a nekk, nu mu mën a mel rek, lu mu indi rek, bu ñëwee yow ànd ak taalibe wan ko yar. Moom bu la walee ne leen moom moo ko mel, waaye yow na nga mel bu la dara changé. Ñun ci loolu la ñuy yar, yar ak taalibe, te duñ dépassé doomu aadama. Waaw, loolu nag wax dëgg Yàlla ndimbalu suñu borom la. Waaw, parce que client yi dañuy si koo xam ne du xam sax perturbation, parce que da ngay liggéey yenn saa yi perturbation day am, yenn saa yi nga liggéey coupure courant ñëw, wala sa machine panne, xam nga sa programme yi nga programmé woon yëpp mën na tardé. Te loolu noonu wax dëgg Yàlla am na ci client yoo xam ne duñ ko comprendre. Léegi nag yow da ngay am ndimbal Yàlla rek, xam nga, nga am ñu client yoo xam ne moom bu leen neexalee ñoom dinañ xam li nga bëgg. Te it man Yàlla dimbali na ma sax, man ñaw jàmbur du ma ko tardé. Man damay respecté sama liggéey. Su ma client bi ñawam jaralee ma toog fi ba 4 heures du matin, damay toog ma ñawal ko. Waaw, parce que li ma xasante waxante ak nit ki, lu métti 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 dinaa ko jéem ba def ko. Yombul nag, mais dinaa jéem ba def ko. Te client mosuma fekk fii ne ma sama tissu yaa ko jaay wala yaa dama la sama ñaw nga jël xaalis lekk ñawaloo ma. Musta am fi ma nekkee Dakar ba léegi, mosuma gis client bu ñëw taxaw fi wax ma ko. Loolu nag sant Yàlla quoi, waaw.
Yaakaar naa ni fi nga jaar a waral loolu, xëy na tamit fa la tàggatee tamit moo waral loolu, parce que yaakaar naa ni nekku ne tamit la ngay def tamit boo ci ànd ak gëm-gëm, ànd ceeg doolu rek, gëm naa ni Yàlla sa borom mën na laa teg loxo. Fi képp ku ñëfi diw rek du baatu ni dafa diwu de, xëy na nag sa jëfinu diw ga moo waral loolu nag ñu ne kat baatu diw la. Kon nag day ndaanaan, parce que ñun bu jógee rek ndaanaan a tax ñu jóg. Tey ji li des si kàddu yi daanaka temps bi presque jeex na, li des bëreetul. Ñu bëri ñu ngi commentaire suuf nee nañ ñaw bi nga sol nii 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 nii, ñaw bi nga sol, secret ñaw bi. Waaw, ñaw bi daal la ñëpp di coow. Man sax ñaw bi sax bëgg naa ko, waaye nag xëy na nag yéen ñiy commentaire nag balaa ngeen a yóbbu ñaw bi nag, xëy na nag man mi ko seet si tey nag wax dëgg fa Yàlla ñaw bi nag war naa ko mën a yóbbu. Mais tey ji mais yëfi ndaanaan nii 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 tey ji dañuy gis ni ay Wally Seck, ay ñoom Youssou Ndour dañuy sol ay ñaw yu mel nii. Tey ji ñu ñëw sol la tamit nga ndaanaanu tamit comme ñoom. Waa, mais secret ñaw bi, parce que lii dafa mel ni VI la.
Waaw, lii moom 217 la.
217.
Waaw, ñun ñoo ko doon ñaw. Macha Allah, di def lu rafet nag, wax dëgg Yàlla dañ ciy def ay modèles yu yéeme. Te xam naa ne ku ñam ci loxo bi moom, yow yaa ñuy wax rafet na, mais ñun duñ la laaj sax ndax rafet na. Yow yaa ñu koy waxal sa bopp. Yaa ñëw ba fii ne ñu li nga ñu ñëwal lii ak laa. Léegi rek am na ñaar ñu fi mujj, ñooñu foog naa xuma kañ laa leen gëj a gis, tabaski laa leen gëj a gis. Maa ngi leen doog a gis moment boobu noonu. Ñu ñëw fi ma jaaxle nii rek jaay leen ko. Ñu sol yére bi, Yàlla xam na ni gars yi ku ne di leen coow. Ma ne leen nag wax dëgg Yàlla ndimbalu suñu borom la rek, waaye du suñu njàmbaarte. Ñun munuñ dara, Yàlla képp mën. Mais l'essentiel daal ñu ngi ci jàngum ñaw ba léegi, mënaguñ ñaw.
Dafa am koo xam ne sama directeur la, muy Modou Diagne Fada. Xam naa nag du ñàkk nag commentaire yi moom dina si jóg, parce que dafa am loo xamante ne couleur la tam suñu diggante ak ñoom. Dama bëgg nag ngir Yàlla wa suri moom buy dem di seet ci Macky Sall, damaa bëgg nag nga solal ko lu rafet. Lii nga sol laa bëgg, incha Allah rek nga ñëwal ci benn boo xamante ni bu la zone lay doon, ñu sargalee ko Modou Diagne Fada.
Incha Allah, incha Allah. Man am naa ñoo xam ne ñu ngi bokk ci gouvernement, ñu ngi bokk ci nu tuddati, ci mairie bu Kaolack. Ay responsable, ku ci mel ni Baye Dia, responsable la Kaolack. Ku mel ni président Moussa Fall, ku ne xam na ko, Aprodel di rek maître El Hadj Diouf, lu mu sol man maa ko ñaw. Ñooñu ay kilifa lañ tey, wax dëgg Yàlla, dama leen di ñawal ay ñaw yu rafet. Te ba ma jàppante ñoom ba léegi, ku ci gis ñu sol ñaw rek da nga leen koy laaj. Waaw, di nuyu nag sama waa panel Kaolack suñu yitte, di ñoo xam ne ñooy wax dëgg Yàlla, am naa ci ñoo xam ne ñu ngi ci biir, ay responsable lañ, luñ sol maa leen koy ñawal. Loolu nag sant Yàlla. Waaw, sant Yàlla. Am na gars yu bari daal, wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di solal fii ma nekk nii. Waaw, ñu mel ni ñoom waaju baax, xam nga artistes yi ñu bari dama leen di solal.
Bakaña musicien te mu nekk gox bi si sam te mu dëkk Pikine, day waajal benn vidéo nag, incha Allah rabbi nag dañuy ñëw, incha Allah nga solal ko.
Incha Allah, loolu du benn problème. Man moom artistes yi moom Yàlla dim boole na ma ak ñoom, te it wax dëgg Yàlla ku ma ci solal, maanaam say nit moom dinañ ma gën a jàpp bu baax a baax a baax. Waaw, ñi ma ci solal ñëpp sant Yàlla quoi.
Poté Mbarisu tàmm nga nag lu ma def nag nga ne da ngay weccoog man bii paa da nga ma koy may. Sol naa fi veste, nga ne da ngay sol veste, ñuy wax nga dem tourné ko, loolu du ma la ci wax dara. Waa Marodi man nag da ngeen may fay, waaye li ci des nag mooy Pot tàmm nga nag fu ma jaar nga jaar fa, waaye nag bii paa moom da nga ma koy may lii, incha Allah rabbi man maay ki la koy njëkk a sol. Ñu bàyyi la tamit dernier kàddu yi.
Incha Allah, waaw, di sant Yàlla rek, di sant sama éléments yi ma nekkal fii. Wax dëgg Yàlla ñu bokk di liggéey, wax dëgg Yàlla xale yi nangoo liggéey lañ, xale yu respecté liggéey lañ. Amul kenn ku ci toog ba wàcc sa heure wàcc jot nga wàcc te tàgguwoo ma. Dëgg Yàlla ku ciy wàcc di ma tàggu, ku ci nekk bala maa xëy si naa fekk ñëpp xëy si. Wax dëgg Yàlla ñu respecté seen liggéey lañ, ñu ma respecté lañ tamit, kenn mësuma cee jàll baat, kenn mësuma cee dépassé. Waaw, sant Yàlla vraiment, di leen nuyu ñoom ñëpp, ku ci mel ni Mamadou mu nga xam ne mooy njiitu place bi, à part man moo fi nekk. Di nuyu Pape Gueye ak Amina mi nga xam ne mi ngi ci daara ji, ak xale yi fi nekk yëpp daal. Wax dëgg Yàlla mënumaa lim, soo limee day gudd, waaye maa ngi leen di sant, di xam ne liggéey bi ñoom la, man du man. Waaw, lii bu rafetee rek ñoom la, man moom du ma ci lenn. Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah.
Donte sax bu rafetee sax yow doo ci lenn, waaye xëy na bu dee astut rek, xëy na xam-xam bi jëlee wuñ ko woon ci mbedd, jëlee nañ ko ci yow, indi nañ ko ba nga jël ko, taatal leen ko, jox leen ko, bañ ko mën a dëkkaat tamit ngir ñeneen mën cee jëfan. Ay bu téer amul woon ci àdduna bi, ay ndaanaa ne bu ñu amul woon ci réew mi, waaye nag kenn du Islam Couture de. Man de bis ni ki tey gars yi nangu nañ ma.
Waaw, gis nga mu ngi noonu daal, L'Islam Couture daal a ngi noonu. Ku ci bëgg a solu daal, bëgg a sàjji lu baax, ñëwal, daara jaa ngi nii, yëfi ndaanaan yaa ngi nii. Ku ci ñëw daal dañ la ci solal. Te foo dem moom, bu dee da ngay ragal coow moom, na nga sangu ba tooy doog a dem.
Leen dama laa ko wax moom, leen daal moom laa ko comme que Sénégal moom lépp cat la. Pot ngir Yàlla war a suuri, bàyyi maag lii li man maay borom. Bakaña yow moom nee naa la bàyyi ci wet gi, dimbali ma rek. Waaw, li ci des après loolu ci suuf lañ koy def. Sama gars yi, loolu lañ leen fi indiloon tey. Ndaanaan baa ngi nii tey ji, amul lenn loo xamante ni daanaka ndaanaan du ko wane, du ko def te duñ fa jaar wane ko. Ñu nag dañ koy jaajëfal, donte nag jafe na ci réew mi, waaye nag dama ko loqati ne ko far force nag, incha Allahu rabi dama koy gis. Dama koo bett nag bi may ñëw. Xam nga nag ndaanaan moom boo ko bettee tam mu mel ni xaw ma nag soo ko bettul woon nag ko tey ji nu mu mel ni, waaye nag cooli cooli du foofu. Xam nga fan la? Ci biir la ak fan ndaanaan bu mag bi. Di nuyu Samir, di nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk. Kon on est ensemble ñun ñëpp. Ndaanaan lañ ak ci biir ndaanaan yi, saa bu njugatee rek indi waatal leen ci ndaanaan. One love, di leen joxaat dig daje ba beneen ndaanaan, incha Allahu rabbi.
La ilaha illallah. Aboori la ilaha illallah. Ni bala la ñaan yërmande Faal. Keroog doole Faal fam jafe. Ni bala la ñaan Faal yërmande. Keroog doole Faal fam jafe. Ni bala la ñaan yërmande yaaram. Bayu mi Mbàkke yaay Fallilu. Ni bala la ñaan.